إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alquraanul Karim ne: inna sa'yakum la shatta. Al imaam Ahmad ci musnadam ak Ibnu Xuzayma ci saxiixam ñu génnee xadis boo xam ne nii Abu Hurayra moo ko soloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte xadis bi am na ay jam-jam, bokk na ci jam-jam yi ko jam mooy ne càllal ak ñi ko nettali, muy chaîne de transmission bi, dafa cee am kenn ku ñu umpale ay mbiram. Ca xadis nag, ña ko nettali ñépp dañoo war a xam seen biographie, xam seen dund, ba xam ñooy ñan, ba xam ñu mën a nangu seen xadis la wala déet. Kon loolu sikk boobu am na ci. Beneen sikk am ci benn waay boo xam ne nii moom dëggu la sax, waaye dafay faral di juum léeg-léeg. Loolu lépp di wane ne xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàmm gi ñu ko sàmm, ndax ay wax kenn nekk ca ña ko nett li mat 10, ña ko jokkalante, bu ñu demee ba mat 10, ñu ne am na ci kenn ku ñu xamul, ba tax loolu nekk ab jam-jam ci xadiis bi. Wala am na ci koo xam ne ni sax xam nañ ko, xam nañ ni ku dëggu la, waaye léeg-léeg dafay juum, dafay faral di juum, ba tax ñu jam xadiis bi. Loolu mbokk yi, li muy wane mooy ne xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu sàmm la, comme Yàlla moo ko sàmmal boppam, ndax moo sàmm Alquran. Ci xadiis mooy leeral Alquran. Mbir nag mënoo ko sàmm te ñàkk a sàmm la koy leeral. Kon yi nga xam ne léeg-léeg xadiis dañ ciy am ay sikki sàkka yu ñuy def naan xadiis daal moom nangam nangam wóorul, déedéet. La Yàlla wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun, wattu ga mu wattu Alquran ba dara mënu caa tabbi, noonu wattu googee daf caa dugal xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne mooy leeral Alquran, ndax bu ko wattul woon Alquran dafay réer. Ya ànd ak loolu lépp, xadis bi am nañu ko wéral, ku mel ne Ahmad Shakir. Ca xadis itam ñu jam ko, wonewul ne Wérul, ndax kooki ñu xamul, amaana buñ ko xamoon mu nekk nit koo xam ne ku maandu la, nit koo xam ne nii ku mokkal la, waaye dañ koo xamul rek. Yonent bi Abu Hurayra kon jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bi maxluufi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu ma ataa ala almuslimina shahrun xayrun lahum min ramadan wala ataa ala almunafiqin shahrun sharrun lahum min ramadan wa dhalika lima yucidduhu almuminuuna fihi min alquwwati lilcibada wa ma yuciddu almunafiquuna fihi min xafalaati nnaasi wa awraatihim huwa xunmun lilmumin yaxtanimuhu alfajir. Mu mel ne xadis bi, même bu fekkente ne càllala gi ko jottali, jàllale gi ko indi ci nun, am na ñu ñu jam, waaye li muy wax moom wax la joo xam ne nii wax ju dëggu la, wax la joo xam ne nii lu alquran lu koy weddi nekku ci, waaye xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam lu koy weddi nekku ci. Loolu mooy ne matnu bi baax na. Lan la wax foofu? Dafa ni giñ naa ci ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay giñee, ca mooy Yàlla, ndax yonent bi moom du giñe ci ku dul Yàlla. Bi mahluufi rasulillah, ne amul weer woo xam ne nii dana dikkal jullit ñi weer wu gën weeru Ramadan. Loolu moom xam ngeen ni ku nekk xam na ni loolu dëgg la, amul wenn weer wuy dikk ci nun wu gën ci nun Ramadan. Waaye tam amul wenn weer woo xam ne dana romb, dana dikk ci naafiq yi wu yiis ci ñoom Ramadan. Looloo tam ku nekk xam na ni naafiq yi Ramadan moo gën a metti ci ñoom. Mu wax loolu lu tax? Mu ne ndax ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, bu Ramadan jubsee danañu préparer seen bopp doole ju rëy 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 ngir man koo jaamoo seen borom ci weeru Ramadan. Waaye nag naafiq yi ñoom bu Ramadan jubsee, bu Ramadan dikkee, la ñuy fàggul seen bopp mooy ay càggante ak di xawwi sutura yi jullit ñi ak di dugg ci seeni mbir. Mu wax ne weer wi dafa nekk màng, dafa nekk butin boo xam ne nii maanaa ak màng la koo xam ne nii ci ab jullit ki gëm Yàlla màng la ci moom, maanaam lu mu am la. Waaye ki nga xam ne nag gëmul Yàlla moom, kooku da di moom day profitoo ci weer wi rek di ci def yu dul noonu. Hadis bi loolu la wax. Loolu beneen xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wér péng wax na ne nit ñi bu ñu xëyee dañuy séddalikoo ñaar, kenn koo xam ne nii day jënd boppam goreel ko ci sawara, ak kenn koo xam ne nii day jaay boppam alak ko ci sawara. Waaw, mu mel ne li ñu bëgg a wax tey, sunu ajjuma ji ñu weesu woon dañu waxoon naka la ñuy teeroo Ramadan. Tey nag ñu bëgg a xamal ne ñiy teeru Ramadan dañoo séddalikoo ci ay kuréel, ay catégorie lañ. Ñiy teeru Ramadan ay catégorie lañ. Boroom xam-xam yi yóbbu nañ leen ci juróomi catégorie. Ñu bëgg laa leeral juróomi catégorie yooyu.
Pour nga xam yow fan nga ciy féete. Ndax buñ ko waxee rek, kenn ku nekk dana xam day catégorie gu nekk lam ca am. Bu dee lu dul lu baax bu baaxul, mu fas yéene koo bàyyi. Bu fekkente ne catégorie boobu mu bokk yëg na ni ah lii de, lii ñu wax fii de mel na ni man mii dugg naa ci, kon nag naa ci jéem a génn. Looloo sunu solo yi xutbab tey bii. Kon nit ñi ci tertu bi ñuy tertu Ramadan ay catégorie lañu. Catégorie biñ ci njëkk a tudd mooy dafa am ñoo xam ne nii Ramadan dafa diis ci ñoom gann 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 gann, man nga ni sax moo gën a diis ci ñoom aw doj, ndax seeni xol dafa feebar. Ñooñu seen xol dafa feebar. Moo tax Ramadan, gis nga nit moom bu feebaree, mboolem jaamu Yàlla yi day diis ci moom. Wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Ak jaamu Yàlla day diis ci koo xam ne nii xolam dafa feebar. Ku ragalul Yàlla rek, jaamu Yàlla day diis ci yow. Kuréel boobu Ramadan dafa diis ci ñoom lool, day mel ne am noon la buy ñëw, am noon la ñuy tertu. Ca itam dañuy bëgg ku nekk noonu ñu ko jàppe, ku nekk nga jàppe ko noonu. Ñooñu danañ àgg sax ci ne di mébét ne ak a neexoon Ramadan bañ a am ci àdduna. Am na ñooñ bu ñu sañoon Ramadan du am ci àdduna, weer yépp rek nay nekk weer yi lekk ak naan rek. Kuréel boobu koo xam ne nii am nga yëg-yëg boobu, xam ne bu Ramadan di dikkee jëm dikkee di jëm dëgmal da ngay tiit, war ngaa fexe ba soppiku bañ a bokk ci kuréel boobu. Mu am beneen ñaareelu kuréel bi, ñoo xam ne nii dañoo gis ne Ramadan day jàppe wuñ ko noonu ñi ko ñee jàppe àggul foofu, waaye dañoo gis ne Ramadan moom bu dikkee bànneex yépp day dagg. Ba tax na nag kon balaa ñëw nañu góorgóorlu bu baax ci jéem a satisfaire sunuy bànneex. Nga dégg leen bu feñ demee ba nga xam ne dëgmal na ba jege, ñu naan commencé nañ di añ wàcc de, ah di gën a bëgg, di gën a añ, di gën a ndékki, di gën a waaw, di ko lim añ wàcc, añ wàcc, añ wàcc, ba ñu leen añ bee ci des, ah la ñu doon lekk dañ koy yokk ngir gis ne bu Ramadan dikkee dootuñu am accès ci loolu ñu doon def. Ñooñoo tam wax dëgg Yàlla ku yëg ne ci nga da nga cee bokk, war ngaa fexe ba génn ci. Ñetteelu groupe bi muy nit ñoo xam ne ni ñoom ñoo yées ñaar ñii jàll, ndax ñoom ba ñu xamee ne Iblis, ba ñu xamee ne maradatul jinn, way féttéerlu jinne yi, Yàlla da leen di tënk ci weeru koor ba liñ am doon am ci activité dootuñu ko mën a am. Bi ñu xamee loolu, ñoom dañoo commencé di préparer Ramadan. Dañoo fexe ba wuutu Iblis ak seytaane yooyu, dañ leen a wuuti ci nit ñi. Ñoom ñu nekk shayatinul ins, nekk seytaane yi nit ñi. Yàlla tënk na seytaane yee, waaye seytaane yi nit ñi nag mel na ni lu tënkuñu leen. Moom mu bokk nag ci shayatinul ins. Ñooñu su ngeen xoolee seeni jëf dafay feeñ.
Nañu xool télé yépp fi mu toll ak média yi ci bare bare, ñi ngi commencé di publicité ay théâtre, ay programme yoo xam ne nii yépp programme yu baaxul la, ñu koy préparer Ramadan bi ngir nit ñi mën a occupé wu ci yooyu di ca dàq seen koor. Waaw, ay théâtre yu bare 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 yoo xam ne nii ay caaxaan rekk la, nit ki boof ca fekk dafa woor. Kooku ñoo ñuy def loolu, ñooñu dañoo wuutu seytaane ci kaw suuf ci weeru Ramadan. Danañu àgg ci di def ay programme yoo xam ne nii Iblis bi ñu tënk sax bu fi nekkoon boo yeexee du ko man. Kon kuréel booboo tam ku yëg ne da nga cee bokk, nga xam ne yaa ngi am lenn looy programme ci Ramadan loo xam ne nii dafay yàqal nit ñi seenu koor, dafay wàññi seenu yoon. Ku bokk ci looloo tam ak ci média boo mën a nekk, na nga xam ne bokk nga ci kuréel boo xam ne nii baaxul. Yal na nu Yàlla defal ak dégg ak topp. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Gannaaw sant Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñetti kuréel jàll na, mu des ñaar ci liñ leen digoon. Ñeenteelu kuréel bi bu mat a déglu la. Ay nit lañ ñoo xam ne bu Ramadan jubsee liñ koy préparé mooy ne dootuñu romb lekk gu neex, dootuñu romb naan gu neex, keeti ñam yépp dañ koy fàggu. Waaw, yi neex yépp yépp dañ koy fàggu, xeeti ñam yépp yépp, xeeti naan yépp yépp, xeeti foyteef yépp yépp yépp, gâteau yépp yépp. Ñoom daal fàggu yooyu la ñuy xënte woo. Mu mel ne dañ ne woon Ramadan weeru lekk la, kenn ku nekk na nga fexe ba fàggu ci mboolem xeeti lekk yi, bu dara manqué. Am na ñoo xam ne nii noonu la ñuy ci kuréel boobu lañu bokk. Kuréel bii nag mucc ci jafe na, ñàkk cee bokk jafe na, waaye ku sàggan ba bokk cee tam na nga fexe ngalawaay bu ko jëfe bu Ramadan ñëwee. Boo fàggooy ñam yu baree tam, fàgguy naan yu bari, fàgguy foyteef yu bari, fàgguy gato yu baree tam, na nga fexe ba bu Ramadan dikkee nga xam ne ci Ramadan nga nekk, weer la woo xam ne nii da nga cee war a asakaal sa yaram wii. Ramadan bu dikkee nit ki dafa war a yëg ne li mu doon lekk wàññiku na. Waaye tey wax dëgg Yàlla nit ñi ni ñuy jëfe ci biir Ramadan, da ngay yëg ne dañoo déplacé waxtuy lekk yi rek, waaye li ñuy lekk ci Ramadan moo ëpp fop liñ daa lekk bi Ramadan ñëwoon. Kooku nag kon ana njëriñal koor ga, ana asakay yaram wa? Am na ñoo xam ne nii buñ demee buñ nee weeru koor wi suba lay tàmbali, bu ñu peese wu woon nekk 70 kilos, bu ñu demee bañ ne suba la korite ñu peese wu waat 70 ya day tegal. Ñooñu ana lu leen koor jariñ? Koor dafa waroon a nekk weeru économie, Ndax xëy na la nga daa jëfandikoo ca yeneen weer ya, genn wàll gi war na laa mën a yor ci koor gi. Ah, añ bi mu la tere, añ boobu économie la waroon a doon. Waaye nit ñi léegi gis nañ ne li ñuy dépensé ci koor moo ëpp fopp li ñuy dépensé ci yeneen weer yi. Gis nañ ne tam ñam wi ñuy jëfandikoo ci guddi koor moo ëpp fopp ñam wi ñu bàyyi ci bëccëgu Ramadan. Ma ne kuréel bii mucc ci yombul, waaye ku ci yëg sa bopp itam na nga fexe ba ngalawaay bu ko jëfee. Yàlla nañu ñu may kàttanu bu ñu sàgganee ba bokk ci itam nag, bu koor gi dikkee Yàlla buñ ko jëfee. Beneen kuréel bi may jeexale duma ci sori, moom rekk mooy kuréel bi, mooy kuréel bu baax bi, mooy kuréel bi nga xam ne li ma waxoon ca ajjuma jee ñu weesu, ni ñu war a teeroo Ramadan, ci prépareel ko, ci tàmmal sa bopp jaamu Yàlla, tàmmal jaamu Yàlla yépp, tàmmal sa bopp joxe, tàmmal sa bopp tabe, tàmmal sa bopp jàng alquran, tàmmal sa bopp xiif, tàmmal sa bopp mar, te mooy ngay woor. Dama ni kuréel bi nga xam ne mooy juróomeelu kuréel bi, mooy ñi nga xam ne noonu la ñuy teeroo Ramadan, bu Ramadan dikkee tam noonu la ñuy àndeek moom. Kuréel boobu mooy kuréel bu baax bi. Dañuy baril seeni jaamu Yàlla, fexe ba néewal seeni rëcc-rëcc. Moo tax ku ñuy wax Mu'alla ibnul Fadl, Mu'alla ibnul Fadl dafa melal àndandooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ni ñu daa teeroo ñoom Ramadan. Mu wax ne kaanu yad'uuna sittata ashhur an yuballighahum allahu Ramadan. Ñooñu muy sahabatu rasul ridwanullahi taala alayhim ajmain, dañ daa ñaan diiru 6 weer. At mi dañ koo séddale, xam ngeen ni 12 mois la. Nee na 6 weer yi liñ ciy ñaan ju mooy 6 weer yi nga xam ne moo jiitu Ramadan. Liñ ciy ñaan, seenu ñaan lépp mooy Yàlla, Yàlla na nga ñu fi bàyyi ba Ramadan fekk nu fi. Ndax Ramadan forsa la, posé la boo xam ne nii bu jàllee dootu ñëwul, benn yoon lay jàll ci at mi. Moo tax buñ ko jubee 6 weer, seen ñaan yépp mooy Yàlla, Yàlla na nga ñu fi bàyyi ba Ramadan fekk ñu fi. Bu leen Yàlla nangulee ñaan googu ba Ramadan fekk leen fi, ba ñu def ca lañ cay def, 6 weer ya ca toppaat yépp li ñuy ñaan seen boroom mooy Yàlla, Yàlla na nga nu nangul Ramadan ji ñu passé. Ñooñu xam nañ lan mooy Ramadan. Ba tey Yaxya ibnu Abi Kathir, ci loo xam ne nii waxoon nañ ko ci ajjuma jee paase, dafa nañ saxaabatu rasul day bokk na ci liñ daa ñaan mooy allahumma sallimna ila Ramadan. Yàlla, Yàlla na nga ñu jébbal Ramadan, Yàlla na nga ñu jox Ramadan, jël ñu teg ñu ci loxoy Ramadan. Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallim allahumma ramadana lana. Yàlla, Yàlla na nga jël Ramadan itam nga teg ko ci sunuy loxo, jël nu nun nga teg ko ci loxoy Ramadan, jël Ramadan teg ko ci sunuy loxo. Wa taqabbalhu minna, ca nga nangu ko ci nun nag. Lii lañ daa ñaan ñoom sahabatu rasul.
Kon juróomi kuréel yooyu mi ngi noonu, kenn ku nekk mën ngaa seet bu ci nekk loo ca am lu dul cinquième bii nga jéem a réparer loola. Kon ñi ngi dellu di naan Yàlla Ramadan bii di ñëw, Yàlla na ñu may kàttan, Yàlla na ñu may kàttan ak wér goo xam ne nii danañ ko mën a màng ca ña ko na ko yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ak i àndandoom ak nit ñu baax ña nañ ko daa mànge, ñu mën koo mànge noonu. Yàlla nañu jafal kàttan googu ak wér googu ak dogu googu, Yàlla nañu ko defal, man na ko, yomb na ko. Innahu waliyu dalik walqadiru alayhi, Yàlla na ko def. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.